Maam Cheikh ma mel ne maam Cheikh jox na la bu ko sonalati.
Sunu xarit la ñun tam maam Cheikh.
Ah, Jeex na tàkk, xam nga li ma la wax, Alima xam na ko, xam nga yee wax nga dëgg parce que moom moo ma jox sëriñ bi ma waxtaan ak moom lu yàgg.
suñu xarit la ñun tam maam Cheikh.
Xam nga di ko nuyu moom tamit. Di sama tàggatoo lenn kese la nen ne dafa am benn affaire bu ma naqari bu may dab fan yi, parce que man dama doon faral di def Sénégal bi ma ñëwee ba léegi du may bëgg sax di dawal. Dama def Amérique ay at liggéey, Yàlla dimbali ma ma mën a gérer sama bopp, ma yor garage di xëy di liggéey. Te yenn saay bu may wàcc oto bu ma kii nii sax dama koy dawal essayer ko, mais bu ma jaaree ci feu rouge wala dara, booy dañuy taxaw xool ma ba mu yàgg ñu ne ya activiste nii ngeen di def rek di wax, xam nga ñu gëm leen, bu ngeen demee ñu jox leen li ñu leen di jox ngeen di dawal. Yow mu bëgg a xamal jeunes yi ne man oto bu ma dawal rek oto client la, sama oto du génn sax, sama koñ bi ma dëkk sax dañ may wax ne yow looy doy oto, parce que Yàlla may na ma xolu yërmande boo xamante ni bugguma nit di ma ñeewe dara. Man noonu laa mel, bugguma nit di ma ñeewe dara. Te koñ bi ma dëkk xam nañu loolu, loolu laay dund. Xam nga may wax jeunes yooyu ne leen man ak yéen def naa, man marchand ambulant naa, jondoo naa, apprenti super naa, xam nga li ma wax, raxas naa oto. Waa Aynumaan xam nañ, woowee nañ ma jaaykatu tàndarma parce que bu koor masaan am damay dem di jaay tàndarma. Xam nga lu ne def naa ko pour dund. Ma bëgg ñu def noonu pour dund parce que dara jomb leen. Mais bu jëmee ci man Assane Diouf, may jël dërëm ci nguuru Macky Sall, yee dërëm boobu buy tege sama loxo rek na nekk njëgu perkaal ci man. Loolu laay ñaan suñu borom. Xam nga di tàggu Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm, xam nga di ñaanal suñu futur maire, xam nga mu am taxawaay parce que loolu la ñu soxla. Man dama bëgg jeunes yi, xam nga ñu am, xam nga ñu am ñu osé. Voilà, boo osé rek da ngay aisé. Xam nga noonu la fa affaire yi demee. Xam nga di leen ñaanal yéen waa plateau bi, di ñaanal sama frère tamit, xam nga di ñaanal suñu papa jooju nga génneel way bi muy Alaaji Mansour Mbaye. Xam nga di bëgg tamit jeunes yi di ko déglu parce que xam na lu bari ci réew mi. Xam nga nañ koy bañ a déglu ci li muy wax naan le gardien de la constitution wala xaw ma nu mu koy waxee, mais ku xam Sénégal la ba pare xam na fi réew mi toll. Xam nga bu kenn xool fu mu far parce que moom sénégalais yi la faral, parce que xam naa ko, dama daan toog ci grand place am moom ak sama papa Badalo, ay Pa Saliou Ndiaye, ñoom ñëpp. Xam nga boobu xale bu ndaw laa. Xam nga moo tax Bougane tudde ko li mu ko tudde fii. Mooy moom farul fenn. Xam nga dafay def rôle am rek. Xam nga comme ni ngeen koy defee yéen. Xam nga li nga def rafet na. Xam nga tudd ci waa sañ-sañ tamit, ñooñu sama famille lañ. Man rue 23 angle 18 laa juddoo. Voilà, xam nga. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko sénégalais yëpp, defal ko Bougane ak première dame Mame Marie Niang ak ñeneen ñi topp ci ginnaawam.
Di la jaajëfal Assane bu baax a baax. Sëñ Saliou, yooyu tamit ñu ngi lay jaajëfal. Cheikh Omar, yooyu tamit ñu ngi lay remercier. Fatima également. Xam naa damay jox rek kàddu gi Alima moom tam mu mën a tëj, mais di remercier téléspectateurs yi ñu ànd ak ñun comme tous les soirs. Alors di fàttali rek ne que Wave mu ngi Dakar di continuer tournéem, di sensibiliser, di informer, mais également di joxe ay xéewal. Donc ci xéewal yooyu sax le 17 incha allah, donc tey moo nekkoon, suba incha allah, samedi plutôt, mooy nekk tombola boo xamante ne ñi ci gagné, ñuy ñaanal ñu bëri nag ñu gagné, dinañ ci joxe ay xéewal yu bëree bëri bëri. Tey Wave am na ko mu may 25 000, Marianne Diallo au 77 637 35 36, moom la Wave may 25 000. Mais également dinañ jël Silla, oui, waa Pack Foot ñoom ñoo leen koy may, 77 378 09 ak li ci topp. Aminata Traoré également, 77 425 68 ak li ci topp. Donc ñoom dinañ ñëw fii récupérer seen lot. Waa Pack Foot ñoo leen may carton vinaigre ak carton moutarde. Di jaajëfal waa Kaolack également parce que ñu ngi ñuy topp bu baax, di ci souhaiter un joyeux anniversaire à Omar Saloum. Omar Saloum depuis Kaolack, ñu ngi lay souhaiter, plateau Grand GP yëpp ñu ngi lay souhaiter un très très joyeux anniversaire. Di leen jaajëfal, di remercier Kumba Hairstyle. Alima, ñu jox la yow tamit nga tàggatoo et tëjaale ak bonne ambiance.
Merci beaucoup Nene. Ni nga ko waxee, gërëm Kumba Hairstyle moo jaar ci suñu coiffure yi.
Ñu ngi koy gërëm bu baax. Numéro téléphone nekk 77 654 07 79. Merci beaucoup. Bijouterie Serigne Babacar Sy, ñoom itam ñoo jaar ci bijoux yi. Ñoom ñi ngi aussi Plaza. Seen numéro téléphone nekk 77 032 00 04. Yaat Fay, ñu ngi lay gërëm yow.
Maam Cheikh, ma mel ne maam Cheikh jox na la bu ko sonalati.
Suñu xarit la ñun tam, maam Cheikh.
Ah.
Suñu xarit la ñun tam, maam Cheikh.
Jeex na tàkk. Xam nga li ma la wax, Alima xam na ko. Xam nga yee, wax nga dëgg, parce que moom moo ma jox sëriñ bi, ma waxtaan ak moom lu yàgg. Xam nga, di ko nuyu moom tamit. Di sama tàggatoo lenn kese la nen ne dafa am benn affaire bu ma naqari bu may dab fan yi, parce que man dama doon faral di def Sénégal. Bi ma ñëwee ba léegi du may bëgg sax di dawal. Dama def Amérique ay at liggéey, Yàlla dimbali ma, ma mën a gérer sama bopp. Ma yor garage di xëy di liggéey, te yenn saa yi bu may wàcc oto bu ma kii nii sax dama koy dawal essayer ko. Mais bu ma jaaree ci feu rouge wala dara, booy dañuy taxaw xool ma ba mu yàgg, ñu ne iya activiste nii ngeen di def rek di wax. Xam nga, ñu gëm leen. Bu ngeen demee ñu jox leen li ñu leen di jox, ngeen di dawal. Yow mu bëgg a xamal jeunes yi ne man oto bu ma dawal rek oto client la. Sama oto du génn sax. Sama koñ bi ma dëkk sax dañ may wax ne yow looy doy oto, parce que Yàlla may na ma xolu yërmande boo xamante ni bugguma nit di ma ñeewe dara. Man noonu laa mel, bugguma nit di ma ñeewe dara. Te koñ bi ma dëkk xam nañu loolu, loolu laay dund. Xam nga, may wax jeunes yooyu ne leen man ak yéen def naa, man marchand ambulant naa, jondoo naa, apprenti super naa. Xam nga li ma wax, raxas naa oto. Waa Aynumaan xam nañ, woowee nañ ma jaaykatu tàndarma, parce que bu koor masaan am damay dem di jaay tàndarma. Xam nga, lu ne def naa ko pour dund. Ma bëgg ñu def noonu pour dund, parce que dara jomb leen. Mais bu jëmee ci man Assane Diouf, may jël dërëm ci nguuru Macky Sall, yee dërëm boobu buy tege sama loxo rek na nekk njëgu perkaal ci man. Loolu laay ñaan suñu borom. Xam nga, di tàggu Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm. Xam nga, di ñaanal suñu futur maire, xam nga, mu am taxawaay, parce que loolu la ñu soxla. Man dama bëgg jeunes yi, xam nga, ñu am, xam nga, ñu am, ñu osé. Voilà, boo osé rek da ngay aisé. Xam nga, noonu la fa affaire yi demee. Xam nga, di leen ñaanal yéen waa plateau bi, di ñaanal sama frère tamit. Xam nga, di ñaanal suñu papa jooju nga génneel way bi muy Alaaji Mansour Mbaye. Xam nga, di bëgg tamit jeunes yi di ko déglu, parce que xam na lu bari ci réew mi. Xam nga, nañ koy bañ a déglu ci li muy wax naan le gardien de la constitution wala xaw ma nu mu koy waxee, mais ku xam Sénégal la. Ba pare xam na fi réew mi toll. Xam nga, bu kenn xool fu mu far, parce que moom sénégalais yi la faral, parce que xam naa ko, dama daan toog ci grand place am, moom ak sama papa Badalo, ay Pa Saliou Ndiaye, ñoom ñëpp. Xam nga, boobu xale bu ndaw laa. Xam nga, moo tax Bougane tudde ko li mu ko tudde fii. Mooy moom farul fenn. Xam nga, dafay def rôle am rek. Xam nga, comme ni ngeen koy defee yéen. Xam nga, li nga def rafet na. Xam nga, tudd ci waa sañ-sañ tamit, ñooñu sama famille lañ. Man rue 23 angle 18 laa juddoo. Voilà, xam nga. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko sénégalais yëpp, defal ko Bougane ak première dame Mame Marie Niang ak ñeneen ñi topp ci ginnaawam.
Di la jaajëfal Assane bu baax a baax. Sëñ Saliou, yooyu tamit ñu ngi lay jaajëfal. Cheikh Omar, yooyu tamit ñu ngi lay remercier. Fatima également. Xam naa damay jox rek kàddu gi Alima, moom tam mu mën a tëj, mais di remercier téléspectateurs yi ñu ànd ak ñun comme tous les soirs. Alors di fàttali rek ne que Wave mu ngi Dakar di continuer tournéem, di sensibiliser, di informer, mais également di joxe ay xéewal. Donc ci xéewal yooyu sax, le 17 incha Allah, donc tey moo nekkoon, suba incha Allah, samedi plutôt, mooy nekk tombola boo xamante ne ñi ci gagné, ñuy ñaanal ñu bëri nag ñu gagné, dinañ ci joxe ay xéewal yu bëree bëri bëri. Tey Wave am na ko mu may 25 000, Marianne Diallo au 77 637 35 36, moom la Wave may 25 000. Mais également dinañ jël Silla, oui, waa Pack Foot, ñoom ñoo leen koy may, 77 378 09 ak li ci topp. Aminata Traoré également, 77 425 68.
Ak li ci topp. Donc ñoom dinañ ñëw fii récupérer seen lot. Waa Pack Food ñoo leen may carton vinaigre ak carton moutarde. Di jaajëfal waa Kaolack également, parce que ñu ngi ñuy topp bu baax, di ci souhaiter un joyeux anniversaire à Omar Saloum. Omar Saloum depuis Kaolack, ñu ngi lay souhaiter, plateau Grand GP yëpp ñu ngi lay souhaiter un très très joyeux anniversaire. Di leen jaajëfal, di remercier Kumba Hairstyle. Alima, ñu jox la yow tamit nga tàggatoo et tëjaale ak bonne ambiance.
Merci beaucoup Nene. Ni nga ko waxee, gërëm Kumba Hairstyle, moo jaar ci suñu coiffure yi. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Numéro téléphone nekk 77 654 07 79. Merci beaucoup. Bijouterie Serigne Babacar Sy, ñoom itam ñoo jaar ci bijoux yi. Ñoom ñi ngi aussi Plaza. Seen numéro téléphone nekk 77 032 00 04. Yaat Fay, ñu ngi lay gërëm yow.